Mu ne mi ngi yëngutu, jamono bii mu yëngutu defagul li ñuy wooye istiqraar, waaye yëngutootul fenn, def na istiqraar, nu may ko ab diir, def na tumaaniina. Ñaar yooyu mooy farata. Kon boobu rukkoo jàll na, mu siggi ba taxaw jonn, siggi ba taxaw jonn, daal di fay taxaw. Xam nga fi mu ne taxaw na jonn, benn cër yëngutootul, nee na fi tekk, mu soog a yul nag ñëw sujjóot si. Waaw, bi mu ñëwee sujjóot, jëbi laal na suuf ak bakkan bi, loxo yi, wóom yi, lépp a ngi ci suuf. Bu ko defee mboolem yii ñu teg ci suuf nag, jëbi képp moo ciy farata joo xam ne bu teguwul moom mu yàqu, waaye ci des yëpp dafa jekkal sujjóot bi, waaye tekkiwul ni farata la ci sujjóot bi. Jamono bii nee na dégg, yëngutootul, sujjóot bi baax na, mu siggiwaat nag toog. Siggi na, faaw mu ne tekk ab diir ci diggante ñaari sujjóot yi la nekk, du taaye, du yëngal loxo, du def dara, daal di sujjootaat. Bi mu sujjootaatee, loolu mooy sujjootub ñaareel bi. Nee na dégg moom itam, daal di siggi nag jóg taxaw. Loolu benn rakka la. Kon loolu mooy rakka yi, noonu la rakka yépp di mel. Julli moom noonu rek lañ koy defee.
Ndax bu jógee foofu ci kaw sujjóot suuf, ndax laaj na ay loxoom jiitu ci suuf wala déet?
Waaw kay, léegi foofu boroom xam-xam yi dañ fiy wax ñaari wax. Dafa am ñu nga xam ne ni dañuy wax ni boo dee sujjóot da ngay jiital say loxo, te loolu mooy wax imaam Malik radiyallahu taala anhu. Moom daf ne say loxo mooy jiitu ci suuf. Waaye bu dee ci am na ngir moo xam ne mu demee ni ci imaamu Ahmad ibnu Hanbal radiyallahu taala anhu, moom daf ni say wóom mooy jëkka dugg, mooy jëkka ak ci suuf. Loolu yaakaar naa ne ñoom dañ koy misaal ci dawkat boo xam ne nii dafay tëdd ak giléem guy tëdd. Kenn ku ci nekk wenn melo ngay tëddee ci melo yooyu le. Waaye melo wu jëkk wi nga xam ne mooy nga samp say wóom ba mu àgg, booy jóg itam nga simpeeku, melo la woo xam ne nii xaw naa jafees lëf, xaw naa jafees lëf. Dañu day mel ni gune rek moo ko man, comme ni mu def, nga xam ne da ngay jóg rek say wóom. Waaw kay, ay wóomam rek moo jëkk a tegu ci suuf. Ñi nga jafe gi tax na, jafe gi tax na bi mu koy def faaw mu jafandu ci luppam yii, ndaxte loolu dafa jafe, faaw mu jafandu ci ay luppam. Bi muy sukk jóg ni jóg na, bi muy jóg ni mu jógee bu njëkk mooy jógin wi nga xam ne moom la imaam Maalik wax. Waaye jógin wi nga xam ne mooy simpeeku nag moom defu ko, mooy nga xam ne nii du ci laal suuf, dafay jóg-jóg rek ni ce ni ñokkee dem. Nga xam ne dafa ni simpeet taxaw, loxo yi maanaam wóom yi jëkk a jóg te fekk moo jiitu woon. Loolu mooy toogin wi nga xam ne nii moom la imaam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu taala anhu wax ni noonu la ñuy tooge, noonu la ñuy jóge. Waaye nag muy ku ko man nag, bu fekkee ni mënoo ko, kum ci doon, moo xam li Malik wax la wala li Ahmad ibn Hanbal wax la, benn du ci farata. Farata ji daal mooy nga sujjóot te sa jë tegu ci suuf, ya ca tegu muy loxo ya, muy wóom ya, muy baaraami tànk ya, loola lu ñu sopp la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni umirtu bi an asjuda ala sab'ati a'zumi, Yàlla dama digal may sujjóot ci juróom ñaari yax. Juróom ñaari yax mooy ñaari loxo, ñaari wóom, ñaari cati baaraam akub jë. Loola mooy sujjóot bu jekk te rafet. Waaye ba cay farata ci julli mooy jëba. Siggiwaat bi ba toog, kooku itam farata la. Kon wax nañu ay farata yu bari, muy kàbbaru armal farata la, taxawaay bi nga koy taxaw di ko jàng di ko def farata la, yéene ci biiram farata la, fatiha jàng bi nga koy jàng farata la, taxaw gi ngay taxaw di jàng fatiha farata la. Saar wi moom sunna la, boo ko bàyyee julli gi du yàqu, waaye nag dina waral sujjóot. Danañ ñëw ci bu ñu agsee ci defar julli insha allahu taala. Loolu mooy ab rakka.
Léegi dañu doon sàkku mbokk mi def démonstration di wane ni ñuy sujjóot ak ni ñuy taxawee ak dal ci julli si ni ñuy toog. Am na ñoo xam ne nii dañuy toog am ñu lal seen tànk, nga xam ne ñu lal seen tànk càmmoñ toog ci, maanaam ñu bëgg mu def wane ginnaaw, wane ñi nga xam ne ñoom ñu war a toogee.
Dafa am toogin woo xam ne nii mooy bu toogee toog ci ay tànkam. Bii moo dëppoo ak julli wiin wi nga xam ne moom la Ahmad ibn Hanbal doon wax. Bu dee ci bu imam Malik radiyallahu taala anhu, bu toogee tànk bi day génn fële, tànk bi maanaam bii dafay génn, jëmmam ji àgg suuf, àggal suuf, toogal, doo toog ci tànk bi, toogal ci suuf rek benn yoon, sa tànk génn ne le. Boobu mooy Mazhabu imam Malik radiallahu taala anhu, nga xam ne ni da ngay lal sa tànk bële te doo toog ci benn tànk ci ñaari tànk yi. Bu boobaa def nga toogin wu jekk, nga daal di taaye wala nga daal di jógaat defaat beneen sujjóot.
Waaye bu fekkee ne léegi nag bii
Waaw, mu nga ni cëpp noonu, kooku baaxul, wala nga ni yëng ba tey baaxul. Waaw, comme nii boobu dañ koy tere, boobu jekkul, boobu itam jekkul.
Tegale ñaar tànk yi Ñaar ndigg yi.
Waaw. Waaw kay, bu rafet baa ngi nii, bii nga xam ne ni tànk bi bu génnoon nag bële, bu génnoon ba ca biti, boobu mooy tawgin wi nga xam ne nii moo gën a jekk ala mazhabi imam Malik, nga xam jekkaay li moom day toog ci suuf, moom moo gën a yomb itam ci doomu aadama.
Nga xam ne
Kon farata yi jeex na ci julli. La cay topp mooy li ma waxoon, nga xam ne am na ñaari farata yoo xam ne doy ànd ak julli gi ba kere muy jeex, moo di al tumaani wal istiqraar. Beneen farata yi nga xam ne moo ci topp mooy sujjóot yi. Farata la, wax naa la ko, siggi ba taxaw jonn comme ni sëñ bi defoon léegi, nga xam ne kon waa ji bu fekkoon ni dafa sujjóot bàyyi fa jëba ni fa dapp dapp, kon bu julli ga du baax. Nga xam ne da ngaa sujjóot siggi woo, da ngaa sujjóot rek, bi mu sujjóotee nga sujjóot bi nga xam ne moom la ñuy wax rukool, mu wan la rukool bi nga xam ne baaxul. Lii fi mu ne bii baaxul, jàppal ci wóom yi baaxul, ba noppi siggil nag, ngay siggi ba ni nii rek daal di delluwaat. Dafa siggi ba fii rek daal di delluwaat, nga xam ne àggul ba ca kaw. Kon bu boobaa siggiwul, ndax siggi bi ci boppam farata la. Rukko boo sujjóotee itam, nga xam da ngaa sujjóot daal di siggi ba toll fii rek daal di sujjóotaat, daal di def nii rek sujjóotaat, muy dapp dapp rek mu jeex. Kon bu boobaa itam bàyyi nga farata.
Maanaam daal nii moom nga bëgg ko def.
Waaw. Waaw.
Sujjóot def nii.
Waaw.
War a sëgg.
Siggi ba ca kaw mu soog a dem nag yul sujjóot,
Sujjóot.
Daal di siggi toogaat normal. Ok. Waaye bu sujjóotee ba ci digg bi mu àgg rek benn yoon, julli ga day daal di bon. Loolu mooy taxawaay bu jekk, loolu mooy sujjóot bu jekk ci biir julli. Jërëjëf. La ca teguwaat moo di julli nga, sëgg nga, siggi nga, yooyu yëpp ay farata la. Nga toog taaya ci sa taaya digg bi, moo xam digg bi la. Waaw, léegi mi ngi toog, mi ngi taaye di jàng taaye: taxiyaatu lillahi, saakiyaatu lillahi, tayibaatu salawaatu lillahi, salaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Daal di jóg taxaw. Bu fekkee ni boobu rakka la woon, foofu la yemoon. Bu fekkee rakka bu mujj bi la nag, mu dem ba ci abduhu wa rasuluhu ak si waatal toog. Léegi bi muy taaye di taaye, toogaay bii mu toog du farata, sunna la, ndax day taaye di jàng taaye ji. Taaye jii muy jàng itam sunna la. Waaye bi mu demee ba toll ci assalaamu aleykum, geesu wet gale, assalaamu aleykum, jamono boobu rek toogaay bi mu toog di ko wax farata la. Toogaay su ndaw soosu nga xam ne nii bi mu nee assalaamu aleykum, li ko tàmbalee ci agi ba bi muy waxe am bi, kooku farata la. Kon bu ni wan assalaamu aleykum fekk kum ca kaw la ko waxe, kon julli gi day yàqu, ndax dafa bàyyi farata. Kon foofu la farata yi yem, ndaxte toogaay sëlmal bi ci boppam farata la, toogaay bi ngay toog di ko def itam farata la. Yooyu farata ku ko bàyyi sa julli day yàqu. Ñu dem ci sunna yi nga xam ne nii moom boo ko bàyyee dañ koy defaraat. Xam nga waxoon naa ni boo jàngee Fatiha da nga cay teg aw saar, waaye Yàlla dogal waa ji jàngutu saar. Waxoon naa ni boo dee julli tisbaar wala timis da ngay yalu gii, gii moom da nga koy biral. Kon bu fekkoon ne da nga doon julli tisbaar biral ko, xam nga ni am na loo yokk ci julli gi. Boo doon julli gee itam yalu ko, mooy wax ko ndànk, am nga loo wàññi ci julli gi. Te ñaar ñi nga wàññi muy biral ak yalu dañoo doon sunna yu dëgër. Aw saar ba nga ko boo ko jàngulee tamaama, nga xam ne moom jàngoo ko, bàyyi nga sunna bu dëgër. Taaye jii mu doon def nga xam ne defoo ko, bàyyi nga sunna bu dëgër. Kon nag lépp loo xam ne nii ci julli gi ak bàyyi la tudd, maanaam ak wàññi la tudd, boo taayaa ba julli gi jeex, mu wóor ni sëlmal képp la dese, da ngay sujjoot ñaari sujjoot, siggi, taayewaat, soog a sëlmal. Bu fekkee ne li nga def ci julli gi nag ak dolli la tudd, Mel ni da nga doon julli tisbaar wax ko ca kaw, ku ne xam na ne wax ca kaw bokku ci woon, nga wax ko ca kaw, kon da ngaa dolli. Kon dolli googu boo noppee ba nga ne asalaamu aleykum ci julli gi, da ngay sujjóot ñaari sujjóot yoo xam ne mooy remplacer njuumte loolu nga defoon ci biir julli gi.
Léegi ndax sujjóot yooyu comme neex nga wax subhanallah yooyu nga wax woon, am nga taayewaat loolu doo taayewaat?
Taayewaat bu la neexee nga def ko, boo taayewaat itam du wàññi dara. Tasbiix nag kuy sujjóot ku nekk da nga koy def, moo xam sujjóotu farata la, moo xam sujjóotu sunna yooyu la, waaye da ngay tasbiix lu tolloog ñetti tasbiix, lu mu néew néew war nga wax subhaana rabbiyal a'la wa subhaana rabbiyal azim, yaa xam, waaye il faut nga wax ko lu mu néew néew mat ñett, bu ko ëppee itam wàññiwul dara, waaye na mat ñett rek lu mu tuuti tuuti. Loolu mooy liy defar julli jamono bi nga ci defee njuumte lu mel noonu, ndaxte da nga cee wàññi. Kon foo wàññee ci julli gi lu am solo, da ngay sujjóot bala ngaa sëlmal ci julli gi, ñaari sujjóot yi. Bu fekkee ne li nga dolli nag da ngaa dolli ci julli gi lu am solo, ah loolu itam noonu. Lu amul solo nag mooy lan? Mooy sunna su ndaw. Sunna su ndaw comme toogaay yu jekk yi ñu doon wax yépp sunna yu ndaw la, nga xam ne nii mënoo koo toogee woo ko noonu, defee woo ko noonu, kon bu boobaa doo ko sujjóotal moom. Xunóot nga war a def, defoo ko, doo ko sujjóotal. Yu baree bari ci biir julli nga xam dafa ñëw ngir def, ngir rafetal julli gi, yooye moom dafa bokk ci yi koy taaral, waaye bokkul ci yi tax ñu sujjóotal ko. Mooy li ñu sopp. Saa boo neen sopp nañu nangam ci julli, kenn du ko sujjóotal boo ko deful. Boo ko sujjóotalee sax julli ga day yàqu, moo tax da nga koy bàyyi noonu. Kon sunna su dëgër moom la ñuy sujjóotal, wala sunna su woyof nga def bàyyi ci yu baree bari, nga bàyyi sunna yu baree bari. Kon bu boobaa na mel ni kàbbar yi ngay kàbbar ci biir julli gi, ndax mbooleem li sëñ bi doon def fii lu ci nekk day ànd ak kàbbar. Amul lenn looy def ci julli te boole woo ca allahu akbar ba mu àgg, wala sami allahu liman amida, wala rabbana walakal hamd. Yooyu ay sunna lañu, ñoom itam boo leen bàyyee ñoom ñëpp, wala nga bàyyi ci lu ñu mat ñett, da nga koy sujootal.
Maanaam ñaari sunna yoo bàyyi daal nga sujjóot.
Waaw, bu dee sunna yu dëgër la rek na war ngaa sujoot, bu dee benn la.
Maanaam boo bàyyee ñaari sami allahu liman hamida.
Waaw, wala ñett, ñaari kabar jëm ñetti kabar, da ngaa war a sujjóot. Ba mu des na kabaru armal. Kabaru armal moom ku ko bàyyi julli gi yàqu, ndax moom farata la. Jërëjëf. Loolu moo di jullee ngoog, noonu lañ koy defee. Loolu mooy li koy yàq. Bu fekkee ni farata yi benn ñëwul, julli gi day yàqu, boo ko mënta defaraat. Léeg-léeg nag farata manqué te nga mën koo defar. Masalan waa ji da doon julli, li muy gën a dal mooy ku topp ci yilimaan, nga ñëw tàmbali julli gi, Yàlla dogal yëf yi xat-xat loo am ba yilimaan rukkoo ba siggi te fekk rukkoo woo, boobu ràkka yow amatoo ko, da ngay ànd ak julli gi rek ba mu jeex nga fay ab ràkka, ndax yow dañu laa rawee ab ràkka ci biir julli gi, ndaxte rukkoo bu manqué ci julli day yàqu. Wala yow julli sëg julli bopp la, da ngaa bàyyi woon ab rukkoo, fàtte woon ko, waaye fàttaliku woo ko nag ba defaat benn ràkka ci kawam. Kon bu boobaa da ngay continuer julli gi, te boo noppee julli benn ràkka fay bi nga xam ne moo amutub rukkoo wala moo amutub sujjóot. Waaye bu waa loolu yépp nag ak dolli la ci biir julli, faaw nga sujjóotal ko sujjóotu dolli boobu ma waxoon ni moo di xabla salaam, baada salaam.
Waaw Oustaz, léegi dafa am ñoo bëgg nga leeral ko bu fekkee léegi nit ki day julli, Yàlla dogal ci julli bi mu def loo xam ne war naa def baada salaam, loo xam ne war na koo def, loo xam ne mu demaat ba ci biir mu wàññi xabla salaam dab noonu la koy réparé.
Waaw, bu fekkee ni dafa am borom waroon na sujjóot sujjóotu xabla salaam ak boo xam ne wu sujjóotu baada salaam, ñaar yépp a ko war, benn la ciy def, mooy sujjóotu xabla salaam, mooy bala ngaa sëlmal, ndaxte moo gën a dëgër nag. Am na sax yenn borom xam-xam yoo xam ñoom dañu ni julli gépp ak loo ci mën a juumee rek defal xabla salaam, ndaxte moo gën a dëgër, moo ëpp doole baada salaam. Ndaxte li mu ko ëppee doole, gis nga ni xabla salaam bu fekkee ne sunna yu bari la nga moom nga bàyyi ba tax nga war a sujjóot sujjóotu xabla salaam, boo ko fàttee ba génn jàkka ji dem, wala nga toog diir bu yàgg soo koy fàttaliku, julli ga ci boppam day yàqu. Te bu doon baada salaam la, fii mu toll bu ma fàttaliku woon ak julli goo xam ne ca Sénégal laa ko bàyyee woon ak baada salaam, damay jóg rek sujjóotal ko, waaye du yàqu. Baada salaam moom du yàqu ba abadan, foo ko fàttalikoo rek demal sujjóot ko. Kon wane ni moo ëpp doole. Waaw kay, xabla salaam mooy bala ngaa sëlmal julli gi, da ngaa taayee ba sëlmal des ci, nga sujjóot ñaari sujjóot soog koo def. Baada salaam mooy da ngaa sëlmal ba noppi soog a sujjóot ñaari sujjóot yooyu mu la digal. Kon ñaari sujjóot yi réparé julli day am yoo xam ne nii da nga koy def bala ngaa sëlmal, am ñaar yoo xam ne da nga koy def ginnaaw boo sëlmalee.